Mooy samay mbir lépp mu ngi ci loxo suñu borom. Donc te dama ne la damay dee, te ku dee rek ak sa bàmmeel. Lépp li ma def ci lu baax, Yàlla gis na ko. Suñ ma tooñee, Yàlla gis na ko. Ñi ma tooñ, jéggal naa leen. Ñi ma tooñ, waxuma ku ma tooñ de, man dama ne ñi ma tooñ. Man toujours su may wax ci écran, damay wax lu dëggu, parce que dëggu nit safatuma. Damay wax dëggu Yàlla rek laay xaar. Li ma def ak li ma moom ak li nga xam ne que sama yëf la, donc xam naa ne que maa ngi koy suivre moment ak fi ma ñi ma ko war a suivre. Donc ci samay avocat Dakar, ci samay avocat.
Parce que man mbir mi dama ci jot ni que dafa teeree ci yoon.
Waaw, moo tax ma ne la.
Waaw.
Moo tax ma ne
Kon donc bu teeree ci yoon, donc y a problème.
Waaw, non, moo tax ma ne la. Loolu du ma ci wax, parce que li nga xam ne que lu ma moomoon la. Man li ma moomoon, sunu borom gis na ko. Même dëkk ba mu amee woon, ba ma demee ca producteur ba ma seqaloon, dama ko fekki dëkkam, jóge Sénégal, porté ko plainte, gagné samay réalité. Pourquoi ma gagné ko? Du dëgg. Ma jóge fa, même dëkk ba fa laa amaatee producteur yi ñëw nii.
Même tubaab yi ñëw nii.
Même tubaab yi ñëw nii. Ci même dëkk ba la ñuy jógee. Donc xanaa kon Yàlla pare na.